Ngi noonu Sokh Pape Ngane ak Tengaade ba. Ana Njoogu séeréer bu xeex. Waaw, jug na dongali moom Pape Ngane Sokh. Waaw, Ngel Jon a ngi noonu, l'enfant chéri de la Petite Côte. Ini bagage yu bari du ñëw de. Waaw, borom Mor Feer waay baa ngi noonu, mooy dugg si noonu, l'enfant chéri de la Petite Côte ndeysaan. Waaw, nee naa ko ambianceur la moom cey ngel. Waaw, nee na ñu xool ko day kaaw cey ngel jon. Mbër mi baayam ëpp feeling mooy dugg si noonu. Mbër mi baayam gën a yëngu mooy dugg si, baayam a nekk noonu si kanam. Waaw, Père Ñay Jaw a ngi noonu yor gutti gi. Waaw, doomam la indi noonu ndeysaan. Waaw, baayam a koy sotti noonu. Borom génération 2000, nee naa la baayam a ko gën a yëngu. Père Ñay moo gën a yëngu doom ji, doom ji daa yembat.
Papaam la àndal, papaam.
Batista baayam a ko indi.
Papaam la àndal. Batista. Batista.
Batista 2 ndeysaan.
Batista numéro 2.
Waaw.
Papaam la àndal.
Batista baayam a ko indi. Batista baayam a ko indi, nee naa la baayam a ko gën a yëngu, gën koo feeling. Moo ko ëpp feeling, moo ko gën a yëngu, ëpp ko feeling. Fils de Ñay Jaw, cey fils de Ñay Jaw, cey fils de Ñay Jaw ngi noonu.
Papa ji mooy Sika Mbaye.
Waaw, Batis, ay waay Batis, waay Batis baayam ay Sika Mbayam. Non ndeysaan, waaye Idi ñàkk jariñoo ngi noonu di romb, bëre na demi final am. Ah, kuy sa Sika Mbay mu ni sama papa.